Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki Sénégal yëpp ak sénégalais yi nekkul biir Sénégal ak fu ñu mën a ne ci àddina, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi nag sunu kilifa di jëwriñu Seexul Xadiim, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, te yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi ak ci yoonu murid yëpp, sunu borom matal ko. Ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne bi président yeble ci moom, wax ko ne ko dafa am invité de roi te tànn ci kilifa yi diine yi ñu bëgg ñu ànd ci aji ci invité boobu yi. Sëriñ bi daf maa woo, tànn ma, ne ma doy nga ma ci, ñëwal demal ma ci. Kon ndigal rek ma tax a jóg, moo ma indi fii. Sëriñ Muntaxa lay liggéeyal ci aj gi. Kon nag cant gépp ci moom lay dellu, di sant président, di sant délégation religieuse yi ñu ànd, kilifa yi diine yi ñu àndal yëpp. Noo ngi fii ci Arafa, yendu fi ba jant bi bëgg a so, ñu taxaw di ñaan Yàlla, di waxtu ñaan, di barabu ñaan, di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla may ko jàmm. Sénégal yàlla na ko Yàlla may jàmm. Sénégal yàlla na ko Yàlla may jàmm, te saxal fa jàmm ci biir ak ci biti, dëppale xol yëpp, boolewaat xol yëpp, ba ñëpp dellu fa ñëwoon, ñëpp nekk benn ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sunu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim. Di ndokkeel ñëpp nag, di ndokkeel ñëpp ci fan yu tedd yi, waaye bis bu tedd bii nga xam ne ku ne xam na ne mu toll ci lislaam, di yawmu Arafat. Ñu yendoo ko bay bëgg a jeexal, muy waxtu ñaan. Kon ñoo ngi ñaanal jullit yëpp fuñ mën a ne, ñoo am njégalu Yàlla ak yërmande, ñiy dund ak ñu faatu, ñu wéradi Yàlla nañ wér, ñu ñàkk Yàlla nañ am, ñu am ay jafe-jafe Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye di delloo lépp li ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy lépp, di ko santaat, di ko gërëmaat, di ko ñaanalaat bu baax a baax, te ñaanal kilifa yi diine yëpp ak jullit yëpp fuñ mën a ne. Waaye di xaasal sama bokki taalibe bi murid yëpp, leen ñaanal sëriñ bi nangu nu sunu taalibe fuñ mën a ne, ñu doon dëgg dëgg taalibe bi Sëriñ Tuubaa. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.